Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa kay, ñu daal di ñëw ci première laaj bi rek. Bala ñuy ñëw ci première laaj bi, dañuy daal di sëñ bàyyi sëñ bi mu dem ba Kaolack, daal di jaale kilifa googu fa wàcc.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ak groupe Senewcom Média ak xarit yi, wëlëre yi, soppe yi, tout ça, ñu ngi ànd ñun ñëpp di siyaare kilifa gu baax gu tedd gi si Ahmed Tidiane Niass. Di ñaan Yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak barke maamam yu tedd si Abdoulaye Niass, barke way juróom Sina Ibrahim sahibul fayd ak ñi mu ko seqal adara bi, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Te ñu rafet ci njort nag ci moom. Xam nga ku ñu yar ba noppi yor la, ba noppi yëral la, ba noppi yiir la. Dégg nga ko, ku ñu yar ba noppi yor la, yar nañ ko, papam yor na ko ba teg ko fi mu bëgg, yëral na ko, mooy jàngal na ko ba mu yër téere yu baree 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 bare ak lànge yi. Waaye nag ñu yiir ko nag balaan sutura ba génn àdduna jot 88 ans. Yàlla na ko Yàlla xare aljanna. Moom ak ñi mu seqal 2019 ba 2020, li diggante ñaari année yi ëmb ci ponkalu sell yu wàcc wuy seen borom, Abdou Aziz, kenn xamul nu mu toll depuis Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ñoom Sëñ Abdou ñëw, ñoom Sëñ Moustapha Cissé Pire ñëw, sëriñu jaamal bi ñëw, sëriñu mbalaxe bi ñëw, tey jii la saraxam Pape Malick Sy, Yàlla na Yàlla yërëm doomi sëñ Cheikh Mbacke yooyu wàccoon, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Sëñ Abdou Fata aussi ñëw topp ci, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Ba tey ci suba Sama Tidiane Niass ñi suul démb ci ngoon, tey jii rakkam fekki na ko, ñoo bokk benn bàyyi, Cheikh Mamadou Mokhtar la tudd. Li ko jiitu defe naa ni motul 2 semaines, seen taawu baay bu jigéen mooy way juru imam Assane Cissé ak imam bii fi toog nii, ñoom tamit ci lañ dem. Nga xam ne ci benn adara bi, benn lieu bi, ñetti nit Yàlla wàcc nañ fi liggéey. Loolu la année bi jël. Waxuma saayir si nag, ñii homme politique yi nga xam ne ko yoroon daraja ku ñuy wax ci Sénégal rek wàcc nga, kenn xamul nu ñu toll ci ñoom depuis jiboo ko ak tey. Ancien ministre yi, député yi, waa assemblée, ba ci enseignants yi université, seen recteurs yi, seen professeurs yi, ñëpp année bii ramassé na leen. Nga xam ni année bu bari ay perte la. Ren ci la ñu Yàlla jaarale ba fii Thiès, xalifa Looyeen bi wàcc barki démb. Tey jii ñun am nañ te sama benn taalibe moo di joom mi daan nodd ci jàkka ji nii, tey jii lañ ko yóbbu Tuubaa. Suñ jógee fii ci kanam rek foofu laa jëm. Yàlla xam na loolu, lii la Yàlla def. Man mi sax dugg na sama kër ndax sama soxna ci la dem. Muy année bi nii, kon année bu diis la. Nu boole ñëpp ñaan suñu borom mi nga xam ni moom aljanaam, Yàlla leen ko xare. Di siyaare bu baax a baax a baax waa kër Baye, kilifa gu tedd gu baax gi nga xam ne ñëpp la fi nekkal. Adduna bi ñëpp ko ñàkk. Maa ngi topp démb ay biographie am ñuy wax. Xam nga Mouhidine Samba Diallo, kilifa gu baax gi nelawoon jamono yi passé te bari woon taalibe loolu, taan waxtaan yu neex yi, nitu Yàlla kooku, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom tamit. Te bi corona bi jub si, mu def sarax yu bari, ay sacrifice, ba wax ni bu Sénégal naree am perte yu bari, man Yàlla naa dem. Mu dem. Fi ne kii nelaw nii barki de mu ñaseen, ñaata xarit tabaski la joxe ci tabaski? Te booba mi nga ànd ak sagom. Babacar Touré Sud FM Ah, Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Dégg naa am na dëkk boo xam ne hôpital la fa def moom mii Cheikh Ahmad Tidiane. Def fa lépp lu fa jaadu, ku wopp dugg fa ñu faj la ba noppi te doo fay. Lam leen gàddu ci ay dund nag ci daaraam yi kenn xamul nu mu toll. Ba pare déggal làkk yu bari, bàyyi jàngal ko ko ngir préparation bu mu pare woon ci moom ngir mu jiital ko fay doom bi diine ji. Waaye nag def na ci li man lépp. Waaye tey bu compté ba fekk suñu borom fi mu fanaan biig, dana xam ne Yàlla rek a jar a liggéeyal. Gis nga ñooñu ay référence la yoo xam ni la Sëñ Tuubaa doon wax ni xoqal bukkaahu ala saadaati amwaati. Ñu ne ko loo tax? Mu ne tabkil aradi alayhim kas samawaati. Sëñ Tuubaa dafa wax ni bu demee ba suuf di yëkkat di jooy, suuf ñëpp di wax suuf looy jooy, mu ne parce que dutu am ko taxaw ci sama kaw dinaa fi la guddi, kenn du taxaw sama kaw di jàng Alxuraan, kenn taxawut sama kaw di dox ak mbokk di defar lu yàqu. Suuf nee na man yàqu naa parce que ñi ko fi doon def ñëpp féete ma kaw, tey wan naa leen ñu ngi sama biir. Nee na bi muy pare rek la ko asamaan feelu, yuuxu yuuxu yu metti. Ñu laaj asamaan lu xew, mu ne parce que duutuma tiim nit muy sàbbal Yàlla, fanaanee naafila ma tiim la, fob sa kur di tudd Yàlla ma tiim la. Su ndekete su asamaan, gis nga Alxuraan dafa wax soxna ay seni alkalimu tayibu yarfuhu, baat yu rafet. Parce que soo waxee allahu akbar ni ma wax nii, baatu allahu akbar day naaw jëm asamaan. Bu eggee asamaan, asamaan daf ci am lu muy buñ ciy bénéficier moom ci tudd gi. Xam nga maa amee benn làmp man di dox ci lëndëm, fu lëndëm ma taal ko, fekk yow nga nekk ci yoon wi, aussi nekk ci yoon, ma dab leen sama torche bi yóbbaale na leen géew. Fi ne waxtu woo taxawee di jàng Alxuraan, Yàlla war laa fay, suuf da ciy récupérer wàllam, asamaan jël ci wàllam. Ñu xëy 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 ki doon taxawal noonu Yàlla faat ko, asamaan récupéré tul dara, suuf amatul dara, perte bu rëy ci ñoom. Sëñ Tuubaa nee na bu ma déggee asamaan yuuxu, suuf yuuxu, man it danaa jooy ab kii ma daal di jooy. Lu tax ngay jooy yow Xaadimu Rasuul? Mu ne wa arjo fil bukaahi xadan ridwaanu man xaabo lil xalaawaati. Borom Tuubaa nee sama yuuxu yi may yuuxu parce que souffrance bi ma jëm nar a nekk jirim, gisuma ku ma téléguidé, ni ma nar a gëlëmee ndax fekkuma fi ponkal yi. Ñan ñooy ponkal yi? Prophète yëpp faatu nañu avant Sëñ Tuubaa di ñëw, te ci la waroon def ay référence. Mu ne cëpp jamono war a woote fekk fi ay waliyu. Bi may commencé pour ñu intégrer ma ci seen université, Abdou Khadir Jilaani dem na yoonam. Bi muy wird wird bi fekk ko fi, ma song tariixa Seex def ci 8 ans, mais fekk naa Seex wàcc liggéey. Ma dem imam Salsaliyu def ci 8 ans, waaye fekk naa mu wàcc liggéey. Fu ma fi egg ci Yàlla, ki ma jaar ci moom bëgg si fi du ma ko fa fekk, fekk naa mu faatu. Sëñ Tuubaa nee na loolu laa doon jooy, waaye suñu borom moo ma tàpp tàppal ni ma dalal, fekkoo leen ci kaw suuf, waaye dinaa la may nga mel ni fekk nga leen fi, parce que ku ne loolu wut ci tarixam di nga ko am. Wa ab ki arjo fil bukaahi xadan ridwaana man xaabo lil xalaawaati.
Macha Allah.
Jooy yi ma doon jooy, Yàlla ma dalal ni ma maa leen fi faat, waaye dinaa leen may nga représenté leen, wuutu leen fi. Waaw, ak ginnaaw moom nag moo ko doon wax moom ak fi mu tolloon, ñun ñi nga xam ne tolluñu fa, fekkatuñ fi imam bi, fekkatuñ fi benn fondateur tarix amatul ci kaw suuf. Xalif généraux yi nga yaakaaroon doon leen dalal xel, boo si demee Tiwaawoon ni ma siyaar kay koy siyaarati, ana sa turandoo bu baax sëñ Abdou, dootul dégg salaamaaleykum maaleykum salaam. Ñaataa ko wuutu après ñëpp suuf tëral leen. Boo duggee Tiwaawoon da ngay tourner sa clip dem ñibbi. Est-ce que vidéo, est-ce que jaaxle woo? Parce que da nga doon doyale sëñ baa ngi fi, ma jógee fi jaar fa, gisatoo kenn. Pinc moo demoon kay te ka tëggoon diine ji néew fa, ka ko wuutu néew fa, ka ko wuutu nekku fa, ka ko wuutu nekkatu fa. Loolu day fekk jaaxle. Moo dal monde bi fi mu nekk nii. Ah, kon nag tiit jot na, kenn ku ne préparé waat sa bopp, dénkat Yàlla sa borom sa bopp, te xam ni li wolof wax ne kuy jàpp jaan tëral ko, bu jit di rombee di daw doo ko faale. Ku faat ponkal yooyu, kon ñi fi des du jaaxaluñ la. Ku bu téye sa diini ak sa ngor te fas yéene nekk taalibe te xam ni Yàlla noppi na. Nu ngi siyaare mboolem ñi fi bàyyi ko, di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla xippee Firdawsi, te ñun nu yàgg fi, te ku fiy jógee nga jóge fi jóge bu simple boo xam ne tuuma du la topp. Xam nga si génn àdduna ayut, Parce que fa yonent bi tëddee ku génn àdduna mën na ne. Waaye diw dafa corona rek tuuma la. Parce que actuellement nii dafa mel ni aw xas. Tey AVC nga maanaam moo ko yóbbu, moo ëppal nit ñi jàmm, corona ko yóbbu.
Dëgg la.
Parce que kii dañ ko gonflé, mayuñu ko jàmm mu simple ba nit ñi fi ne gis nga ko. Tey koo ko tudd kilifa mu lakk sa journal. Kilifa yu bare ngi faatu, ñi su leen cee tudd ne kon tudd leen ci. Moo tax yàlla nañ génn àdduna naturellement.
Amiin yaa rabbi.
Nu dem aljana naturellement. Tuuma ba ñoo topp. Waaye li wóor mooy Soxna Aysa, faatu bu jotee. Gis nga wax naa la ko ci suuratu Rahman. Bi yàlla wax ne xalaqal insaanu min salsalin kal faxaar. Bi may bindi doomu aadama, 60 ndox yu bokkuti couleur la mélangé, 60 suuf yu bokkuti couleur ma mélangé leen, bind ci Soxna Aysa. Gis nga kenn ku nekk couleur bi la yàlla bindee, su faatu jotee booy faatu foofu la lay fekk. Moo tax yàlla ni kenn xamul fooy dee ëllëg. Da ngay gis koo xamante ne bu faatoo barsàq Barcelone jotee, donte fii souffrance la nekke amul dara, yàlla dana ko xirtal ci yaayam teggi tontinu jàmbur paasal ko. Parce que amul waaj, amul xaalis, te faatoo ngi bëgg a jot te warta faatoo ci réew mi. Nu fexe ba leen dajale ci koñ bi, sa yaay ni teggee gu ma nattee joxal la ko, nga dagg ko billet dem dugg ci gaal dem ba ci géej ga, suñu borom ñe li fii laa doon xaar. Abdou Aziz, nga fekk ci benn waay boo xam ni daa war a faatoo Màkka te amul dara, benn waay jógee fee ni ko may naa la billet, mu tàggu ñëpp ne gaay kat xéewal am na, man kat daa aji ren, ndeket daa war a dee. Boy foofu suñu borom ni ko fii laa doon xaar. Bari ànd ku bàyyi ko ci réew mii dem Europe wala Amérique wala feneen wuti wërsëg yóbbulu fa, te booy ñëw keese lay indi, parce que fa nga war a dee. Maanaam bi yàlla bind jaam bi mu ngëbee, bi mu tàllee loxoom pour sëq ci suuf si, te suuf si bari couleur, bi mu ko tegee maanaam bii baaraam tegu Sénégal, bii tegu Amérique, bii tegu France, bii tegu nangam, kenn ku ne fa mu sàkkee woon boo waree dee fa ngay dee ci. Minhaa xalaqnaakum, ci laa leen bind andi leen àdduna. Wa fiihaa nu'iidukum, soo waree faatoo fa wala faatoo maay fexe ba nga dem fa. Gis nga yonti yàlla Nuuhin la, yaakaar naa ne dafa am taalibe boo xam ne daf koo liggéeyal mu gërëm ko, te taalibe bi dee rek la ragal. Bis mu siyaar ci yonti yàlla noo dajanteeg malakul mawtu mi rayaate, am ñu war a jël si foofu, te waa ji liste bi moom turam a ngi ci. Keroog bi mu ne cëpp ci kanam yonti yàlla noo pour faat ay nit, fekk fi waa ji, waaye ci saase bi mu jàkkaarloog malakul mawtu mu yor jëmmu doomu aadama, yaram yëpp daa dee. Ndax bët yi, couleur bi, melokaan wi, mu daal ni Nuuhin ñaanal ma gaaw. Foo jëm? Mun ko damaa yàkkamti, Inde laa jëm. Nuuhin daal di koy tàllal jàngal Faatiyam, tifli ko di ko dawal, fekk moom waa jëloon ndaw. Bi mu ko ñaanalee ba mu dem ba moom faat ñi ba noppi ni ñokke ndekete Nuuhin moom Inde la jëm, maanaam malakul mawt.
Inde la jëm.
Inde la jëm.
Mu koy xaar ca gaar ba.
Malakul mawt mooy wax de. Mu ne tey laa mos a jaaxle ci suñu borom ak gaawaayam.
Ndeysaan.
Ñu laaj ko lu tax, mu ne ko parce que waa ji ci kër Nuuhin laa ko fekk. Bi ma xoolee sama si mi ngi ci, te heure bi li ci des presque 15 minutes la, te moom warut a faatoo fii, maanaam lu ko mën a jël ba yóbbu ko fa ma war a dajeeg moom. Kii ñaanal ko mu génn dem, ndekete bi ko Nuuhin ñaanalee rek ko booleeg jaww ja sànni ko. Moo ko ne noo mën a génn dëkk bi, yonte yàlla Nuuhin ñaan ëf ko rek mu daal di foofa. Nooy malako dem mawtu def li muy def ba pare dem Inde di jëli ñoom fa ñëw fekk waa ji toog.
Macha Allah.
Ah waaw, moo sama doom bàjjen Abdou Aziz lu la andi fii?
Dee rek la ragal.
Ak ragal dee. Bu jógee fii day sangu ji farata, laal nopp yi, jàng asibu alxuraan, yàlla yàlla musal. Dee rek la ragal, suñu tiit na bu yàgg. Ma ne ko Maodo Abdou Aziz lu andi fii? Mooy xap-xapali bët dimbali ma rek. Yow fa ma la fekkoon nga toog fa nga xam boo fa toogoon mucc. Mu ne ko damaa ñaan sëñ bi mu aj ma sànni ma fi. Mu ne ko man kay sa tur a ngi nii, fii la ma yàlla wax laay dajeeg yow. Xam nga nooy def? Mu ne ko kaar ma kii la benn yoon rek likkite la.
Ndeysaan, mu jeex.
Waaw. Nga xam ne suñu borom fu mu la nar a jëlee Aziz, bala heure bi jot nga egg fa.
Ndeysaan.
Moo tax am na ñoo xam ne dee bu naturel seen lal lañ koy defee, ñii hôpital lañ koy defee, ñii ci kaw tëli bi, ñii ci biir géej gi, ñii nag ay raba leen di jariñoo.
Nii la nit ñi faatoo. Minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Moo tax bu jotee ni mu war a demee rek lay demee. Toujours nag cause bi mooy sabab bi muy dajeel nga jàpp ni moom ma, mais déedéet, heure ba jot ba pare tombeeg li mu war a nekk. Mooy li fi am rek. Kon yàlla nañu Yàlla dimbali. Ñu def ko naturellement te dem aljanna ñun ñëpp ginnaaw bu ñu ko defal ba pare.
Yaa rabbi.
Nu jàll ñëpp soxna Aïssatou.
Macha Allah, Abdou Aziz, am na solo. Ñu nekk mu nekkoon njaal rek, kon am na solo ñu dem régie ñëwaat.